Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Cheikh Mohamad Bachir, ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam. Noo ngi nuyoo nuyoob lislaam, te mooy Yàlla na jàmm nekk ci mbooleem mbindeef yi. Di ziyaare nag, di ñaanal mbooleem kilifa diine yi nekk ci Sénégal, di ñaanalaat bu baax nag Sëriñ Muntaxa Cheikh Mohamad Bachir mu yàgg fi lool te wér, ngir ñaan ci réew mi jàmm. Mbas mi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci réew mi, Yàlla def mu jóge fi. Bachir nag, xam naa tey dañuy amaat mbégte di la ñaanal bu baax. Xam naa Sénégal News moom fi lay joxe rek, nekk télévision bi gën a mag ci télé bi, ndax fii nga ma fekk, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo waxoon ne bërëb a ngi boo xam ne lépp lu fi waaye ñaan Yàlla ci lu baax, Yàlla nangu ko. Muy bërëbam fii mooy masjidu Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ne ci sama maam la dale woon ba ci sama baay. Yàlla nag suturaal ma, ma ñëw yeesalaat béréb bi, ndax géej gi rek moo fi nekkoon. Soo xoolee géej gi nekk fii yëpp faatu nañ ba mu des ko. Nitu Yàlla nag moo demee noonu. Cheikh Mamadou Moustapha da daan wax ne bu jëloon loxoom bu sell bi dem ci suufa joor jëmbat fa ak salguuf, bu fa àddina bi yëpp daje woon, dañ fay noor ak nawet, waaye duñ ko mën a yëngal ba koy buddi. Kon fii njëmbatu Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Kaolack la jóge woon, bi muy toll ci béréb bi sama maam yenu sendalu ngooñ di loñ toolu àllarba. Ah, ba mu ko gisee la sànni sendal ga, ñëw ziyaar ko. Mu ne ko: "Modou Gueye, ana Mor Fall?" Mu ne ko: "Mu ngi ci kër ga." Mu ne ko: "Dem leen ñu waajal waxtu bi." Fii Cheikh Moustapha def fi julli muy lu wér. Ba mu paree dénkaane na leen dénkaane yépp: jaamu Yàlla, sax ci ndigal, muñ, yërëm jigéen ñi ak ndaw ñi, te góor-góorlu. Wax leen it ne mi ngi leen di dénk ñu fi jullee it tabas, korité ak tabaski. Mu wax it ne béréb la boo xam ne képp ku fi wéet ñëw julli fi ñaari rakka, ñaan fi Yàlla sa soxla, Yàlla dina faj aajo jooju. Kon Basiir, bu ngeen ma fekkee tey, fekk ma nebbe, ma yeesalaat sama maam gent bi mu nekkoon te ñu tuddee ma Cheikh Modou Gueye Nebbe, mu liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moussa, liggéeyal Serigne Cheikh. Ah, ma yeesalaat béréb boobu ngeen fekk ma fi te ma féete fi complètement. Li ma fi bàyyi mooy dundal ndono mag ñi, muy bey, sàmm ak jaamu Yàlla. Yeesalaat nañ béréb bi fa nga jóge, dundalaat nañ jàkka ji, ña nga ca daara ja di ko tabax, nisër nañu juma, plan bi pare na, incha Allah ñu ngi fas yéene ci suñu ñaqu bopp ñu defar loolu ba mu yegg. Kon du ñu delluwaat rek du dul ni ñaanal sëñ Ahmadou Makhtar, xalifaab Cheikh Mamadou Moustapha, mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal sëñ Abdourahman, sëñ Cheikh Bombali, sëriñ Aliou ak mboolem njabootu kër gi yëpp. Di ñaanal sëñ Moustapha Mouhamed, moom it déplacé wu na, bett ma fii, ñëw ca kër ga, ñëw ci bérébu maamam bi, te Yàlla dafa tombeek waxtu wi nga xam ne fi la maamam jullee woon, ci la sëñ Moustapha ñëw ziyaare béréb bi ci jamono yi mu nekkee njaareem ci koor gi. Kon béréb a ngi boo xam ne daal, Basiru.
Kon waxtu la.
Julli tisbaar la, waxtu tisbaar la fi jaaroon. Kon waxtu woowu, ah, fas nañ yéene tamit ci kanam dinañ continuer waat rek yeesal li nga xam ne mooy ndonool mag ñi, mu di ak taalibe, liggéey, jaamu Yàlla, te fas yéene góorgóorlu rek, Cheikh Mouhamad Bachir.
Macha Allah. Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.